Bokk ci bile émission jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Siyaar nañ leen, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Nicolas, di nuyu Maodo Faye, di leen jaajëfal si liggéey bi, am na solo. Ñu amoon benn question rek bëggoon laajte, mooy nit bu duggee bàmmeelam, dégg nañ dañ lay laaj ay baat, di la wax ay maa rabbuka, maa kii bu ko. Waaw, mais buñ laajee téere bi, luy sa téere, boo nee alxuraan la, mbaa duñ la laaj ah aaye sàngam, aaye sàngam ci ban téere la, ci ban saar la nekk? Loolu lañ bëgg a laaj.
Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Oustaz, dégg nga laaj bi?
Dégg naa ko kay, dafa xoromu lool ndeysaan, waaye nit kenn du ko xeebal. Kenn du ko xeebal.
Loolu la tamit.
Kenn du ko xeebal soxla.
Wallaahi.
Xam nga tey, en tout cas daal li am solo mooy coow yi bari na lool, mais li am solo mooy Yàlla moom dana nu laaj. Waaw, suñu borom moom Waaw, dinañu laaj.
dana micro bi, waaw. Waaw.
Yàlla dinañu, waaw, Yàlla dinañu laaj. Lam ni kum jëpp képp koo xam ne kii ni ko alxuraan waxe, sa téere jox nañ la ko sa loxo ndeyjoor, sa xel mën naa dal. Kun ko jox sa loxo càmmooñ nag, ndax itam alxuraan dafa naan kenn ku nekk li nga def doy na la sëkk, ndax téere baa ngi nii. Waaye nag kantaan ak aaya sàngam loo ca xam moom jàngaguma ko fenn fu nu koy laajee ci biir alxuraan naan ndax aaya sàngam, bu la laajee sab téere ba pare wala ñu jox la sab téere ba pare naan la aaya sàngam, déedéet. Loolu amul, wala nit ñee koy wax nii rek. Waaye soo kenn ku nekk daal sa jëf ah ak xéewal gu mu mën a doon ci àddina, wala lu mu mën a doon loo mës a jëf, suñu borom dana la ko laaj. Su ma la tus àllu na yow ma isin ani naim. Maa ci yokk aaya boobu, Yàlla nee na yii ngeen di am di ko puukaroo, bis dana ñëw ñu laaj leen ko. Beneen aaya alxuraan ba mu ne danaa laaj gaa yi de, waaye yonent yi ma yónni sax danaa leen laaj compte. Waaw, ku Yàlla kuy yónni, kuy laaj bay laaj yonent yi, da nga bàyyi ay ñoom Maodo Faye ki Nicolas.
Quand même.
Voilà.
Kon oustaz, ñu dem ci ñaareel bi te WhatsApp.
Ay ca ñu dem.
Nicolas, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di ziar, di nuyu oustaz Maodo. Yàgg nañ leen suivre, kontaan nañ ci yéen. Man nag maa ngi tudd Zakaria Ndiaye, dëkk Gueule Tapée. Waaw, dafa am loo xam ne dama ko dégg gis ko, mooy caricature yi journal bi nekk France, Charlie Hebdo def. Waaw, ba mu ko defee am na réaction, amoon na réaction, yenn jullit yi am na ñu ci jógoon réagir. Bii pa ñi defaat ko parce que procès bi il paraît que dooraat na foofu. Man nag daf ma jaaxal parce que monde musulman bi gisuma ko mu yëngatu. J'aurais aimé que fii Sénégal ñu ne 95% de musulmans fi nekk, lu mel noonu am, ñu laal sa diine, laal li gën a forcé ci yow, mooy le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, te gisuma ci benn réaction. Waaw, jaaxal na ma trop. Defoon naa ne tey ambassade France fa la ñuy dem fees fa del ci bunt ba, manifester ko pacifiquement, pacifiquement laa wax. Waaw, ma doon laaj nag Maodo, oustaz Maodo, mu wax ñu jullit ban taxawaay la war a am ci cas yu mel noonu. Waaw, gërëm naa leen, sant naa leen. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Kon dégg nga oustaz la mu wax ne caricature yonente bi ni ko Charlie Hebdo defoon, mu juróon coow lu rëy ci àdduna bi yëpp. Charlie Hebdo da ko dàbbali, du noonu lañ koy waxee. Ah, da ko génneewaat parce que procès bi day ubbeeku, mu gis na daal mën naa indi jaxasoo.
Waaw, ban ko defee ba léegi lu mu wàññi yonent bi? Est-ce que daa tax ñu ko gëmoon bàyyi ko?
Waaw.
Voilà, am na yoo xam ne jërul xuloo. Et puis on ne peut pas caricaturer quelqu'un qu'on n'a jamais vu. Man bu ma la bëggoon a dessiner lii te mosuma laa gis, damay bind, damay fo rek di bind, waaye xaw ma sa position, xaw ma noo mel. Alors Sénégal nag wax na 95% musulman, waaye dama doon préféré mu ne 95% ñi fi wuyoo jullit. Waaw, ñi fi wuyoo jullit ak jullit bokkul. Waaw, ndax boo juddoo am ndey ak baay, ñu ngénte la ci lislaam, nga mas a julli, dañ lay considérer comme julli. Comme dugg nga ci biir. Ndax alxuraan ba gaa yi ñëwee ci yonent bi ne ko ñun dey gëm nañ la. Gëm nañ gaa yi, gëm nañ la, jébbalu si nañ Yàlla. Waaw, ah kay, gëm nañ la. Yàlla ko déet, ne ko rek neel rek dañoo ñëw. Jébbalu si nañ waaye gëmaguñu. Waaw.
Kon mbir mi dafa am ay yu bare bari yu ci laxasu. Léegi nag, li xewoon France après ñu caricature Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am ñu dal ci seen kaw, ay chef d'état yu baree bari dem fa mu naqarlu ko nangam ak nangam. Ubbiwaat nañ procès bi parce que lañ defoon yonent bi ñëpp la metti. Waaye ba léegi wàññiwul dara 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 ci imaanu ñi gëmoon yonent. Par contre sax da ko gën a yokk. Parce que inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun.
D'accord.
Donc yooyu yaakaar naa ne
Kon li ñu defaat démb, gisoo ci gaañ wala loo xam ne jar na yëngatu?
Non, mais Mais li ma ci Xam nga lu ma ci gis, métti lu ko man raa minkum munkaran.
Yëngu-yëngal.
Man bu mujj bi lay def mooy ma metti lu ko ci sama xol, parce que xam naa ne du man maay yore aw yat dem di xeexi ak ñoom. Li ma man moom mooy naqarlu ko sama xol, bàyyi leen ak sama sunu borom, parce que du wàññi dara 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 ci pas-pasu jullit yi. Yonent bi ñaata yoon lañ ko ŋaññi? C'est pas la preuve, mais Charlie Hebdo xëy na dafa fës rek. Mais yàgg rek ki waa ji les versets sataniques. Waaw, que bindoon les nu mu waa ji nu mu tuddati waaye que bindoon Waaw.
Jarta fàttali ko. Les versets sataniques.
Yàgg, waaw. Ah, xaw ma Salman Rushdie la xaw ma. Waaw, fu mu mujj dafa tax ñu waay bàyyi yonent bi. Yonent bi toujours nit ñi dañ koy gën a bëgg. Donc yooyu yaakaar naa jërul di ŋàññi nit ñi, pourquoi defuñu lii parce que wala defuñu lii, parce que kenn ku nekk nag sa imaan, sa ngëm-ngëmu bopp la. Léegi nag yonent bi moom boo ko ŋàññee du tax limam ak mbaaxam day gën a yokk ci àddina bi rek. Ba mu fi génnee ba léegi taalibeem yaa ngi gën a bari, lislaam a ngi gën a yaatu. Loolu day metti tubaab bi waaye mënuñ ci dara.
Jeex na, ñu dem ca ñetteel ba ca WhatsApp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Oustaz Maodo Faye, ñu ngi lay ziar di la nuyu ak DJ Nicolas, di leen bégee lu bari, di wax ni à chaque fois dañ leen di déglu fii ci Kaolack quoi. Waaw, dama la yónnoon keroog benn laaj ko. Yàlla lu muy wax ci alxuraan naan: laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan boobu loolu daan laajte ndax maanaam kasiran boobu day firi na maanaam am na leneen lu gën doomu aadama, wala kasiran boobu kullu lay firi foofu? Waaw, xam nga kullu moo gën a matal, bàyyiwul dara, waaye kasiran moom lu bari mais day am lu des. Lu laa doon laaj ci leeral ndax maanaam dafa am leneen lu gën doomu aadama wala lu tax jëfandikoo baatu kullu bi daal. Waaw, dafay nekk leen si jàmm.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Oustaz mu ngi doon yónnee message depuis Kaolack, ñu ngi nuyu waa Kaolack 94.6. Dégg nga laaj bi?
Waaw, tontu woon nañ ko ba noppi. Wala xat karam na bani aadama la yokk wa hamalnaahum fil barri wal bahr, ba noppi mu daal di leen di wërsëgal. Waaw, dëgg la, tontu woon nañ ko. Kasiran jooju lay wax ne léegi dama ne ko woon taamim lay doon, lu ñu matale lay doon. Yàlla bokk na ci yi ki mu gën a teral te wax ko ci alxuraan mooy nit. Yàlla bi mu yónni yonent yi, yónniwul bàyyi ma yi, yónniwul malaaka yi, nit la yónni. Kon nag yàlla gënale gi mu gënale doomu aadama ba teral ko, loolu kuy doomu aadama ca nga bokk, rawat nag ñi nga xam ne dañ caa toftal gëm ko. Kon loolu yàlla amul kenn ku ko gënal ki nekk ci kaw suuf, parce que xalifatullahi fi ardihi, loolu kooku mënta nekk ku dul doomu aadama, ndax rab yi mënuñu ko nekk, bàyyi ma yi mënuñu ko nekk. Ndax Daawudu ya bu ko yàlla waxee ci alxuraan da ko wone ko yow dama laa def nga nekk représentant ci kaw suuf, te kooku nit la, donte ab yonant la woon. Kon nit lu yàlla bind, man ni ko alxuraan jàppee bindee, nit moo ca gën, amul sax ñaar duñ ci taxaw di ci werante.
Am na solo. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm mbokk yooyee jaar ci WhatsApp bi ngir mën a àggale seeni laaj.